Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer namul benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Mbokk yi, noo ngi leen ñu ndokkeel ci guddik laylatul xadar gën doon amal démb, waaye di ñaan borom bi subhanahu wa taala ajjuma ji nga xam ne moo mujj ci ajjumay koor, yàlla bu mu nekk suñu mujjug ajjuma, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci yàlla nañu ko yàlla defal. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci lenn ci ngëneelal laylatul qadar, maanaam fadailu laylatul qadar. Laylatul qadar nag, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nan koy làmbutu, nan koy làmbutu wala ñu koy nattale ci fukki guddi yu mujj yi. Moo waral yàgg naa ko fee leeral, muy bayit yooyu ni ci adiyatu sanna, ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko wax, waaye ci njëlbeetu bayit yi rek da ngay dégg ne lu fi sëñ bi fekkoon la. Nasman nasman xaka xawa xaka bi ma nasman xawa xaka bi ma xaka ahlul ulum, maanaam ahlul ulum, borom xam-xam yi fi jiitu woon, ni bay di nosewoo rek, soo demee da nga koy fekk ci yeneen téere. Boo demee ci téere Ibn al Arabi, Muhyiddin Ibn Din, da nga ci fekk même ni sëñ bi waye, donte zixa yi bokkuñu, waaye ni mu waye ba indi guddi laylatul qadar ak ni muy dëppoo guddi àjjuma ak juma yëpp, da nga ko ci def, da nga ko ci fekk. Ma waral ci ay bayit yooyu ci tàmbaliwaay rek sëñ bi xamal ne fekkoon na borom xam-xam yi doon ko ci def. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon laylatul qadar ci 27 yi, li ci ëpp ci xadis ci Sahih Bukhari, Muslim, ci 27 yi lañ ko indi. Waaye teewul nag mu ne làmbatu leen ko ci fukki guddi yu mujj yi, fukki guddi yu mujj yi. Bu duggee ci biir xutba bi, salafu saalih ñoom dañuy jàpp ne rek guddi gu nekk laylatul xadar la, bi ne tey la weer yi feeñ ba koroog muy deñ. Moo waral donte yoon wi ci boppam tëralin woowu nga xam ne ñëw na ci aditu sanna ak ci yenn ci borom xam-xam yi, laylatul qadar nag guddi la goo xam ne dafa am saraf, tedd nga gu màgg, am doywaay, wàccuwaay bu màgg, bari ay barke yoo xam ne suñu borom def na ko ci ak i yiw, muy may goo xam ne may gu yàlla may jullit yi la, waaye di xéewal goo xam ne tamit xéewal gu am solo la, gu tedd, yàlla jagleel ko nag xeetu yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jullit yi, bokk na ci jagleelu fukki guddi yu mujj yii mooy yaakaar gin ci yaakaar suñ borom dëppale gim ci dëppale ba tey guddik laylatul qadar. Laylatul qadar bi nga xam ne suñ borom nee na xayrun min alfi sahrin, 1000 guddi, guddig laylatul qadar moo ko gën 1000 guddi. Xayrun min alfi sahrin, maanaam 1000 weer, 1000 weer guddig laylatul qadar moo ko gën. Ni mu ko gënee mooy soo xoolee 1000 weer boo ko doon seet 83 at ci misaal, 83 at yu toftal 4 weer, li yàlla dogal nga di ko jëf ci guddig laylatul xadar, muy jàng alquran, zikkar, ñaan yàlla ak yu mel noonu, jaamug yàlla guddi googu mu ëpp doole jaamug yàlla 80 at ak juróom ak 80 at ak ñett ak 4 weer. Kon guddi gi am na ngeen lu màgg lu ci nekk loo xam ne nit ki waru koy sàggane, su ñëwee war na caa mën a góorgóorlu lu man ma di ko ca def. Loolu nag kan la ko yàlla wërsëgale? Mooy koo xam ne yàlla dogal na guddi gi laylatul xadar ñëw nga di ko dundal comme ni nga xam ne noonu la ko boroom xam-xam yi santaane ñu di ko dundal noonu. Bokk yi, lan ma waral suñu tuddee ko laylatul xadar? Baatub xadar mu ngi dugg ci dogal wala lu màgg wala lu rëy, waaye yu ci bari ci boroom xam-xam yi buñ koy firi ñu ngi koy jële ci dogal.
La mu waral kon ñu tuddee ko guddi Laylatul Qadar mooy li nga xam ne ci guddi googu la ko sunu Borom di def tajdiid, yeesalaat, jox ndigal malaayika yi ngir ñu yeesalaat loolu. Bi ci njëkk mooy dogal yi, maanaam dogal yi war a am ci at mi yépp, ci guddig Laylatul Qadar la Yàlla de santaat malaayika yi ñu tajdiid ko. Ñaareel ba wërsëg yi, ñi seen wërsëg yi dolli koog di wàññi koog ñi du am dara, ci guddig Laylatul Qadar la Yàlla di digalaat malaayika yi ñu yeesal ko. Ñetteel bi mooy ñiy fekke déwén ak ñu dul fekke déwén. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñiy fekke déwén, ñiy fekke déwén ak ñi dul fekke déwén. Waaye nag day fekk booba nag dogalu suñu borom jiitu na loola ca lawhul mahfuus, da fekk booba suñu borom moom jiitu na loola ca lawhul mahfuus. Kon yii bokk na ci li nga xam ne su guddig Laylatul Qadr jotee, malaayka yi ci boppam danañ ci def tajdiid goo xam ne suñu borom moo leen koy sant. Bokk yi, juróom a ngi yoo xam ne suñu borom da cee nëbbu juróom. Bu njëkk bi mooy Yàlla dafa nëbbu ngërëmam ci topp yépp, kon bu bàyyi genn topp, genn jaam Yàlla moom bu ko bàyyi. Soo bëggee am ngërëmal Yàlla, da ngay fexe ba bépp lépp lu baax nga di ko def, bul xeeb leen lu baax. Ginnaaw suñu borom dafa nëbbu ngërëmam ci topp yi, kon bul bàyyi genn topp. Beneen bi ci des, Yàlla dafa nëbbu meram ci moy yi, kon genn mooy Yàlla bu ko def. Mooy goo ci def rek Yàlla mën na la ci mere, ndax merum Yàlla, Yàlla daf ko nëbb ci biir moy yi. Moo xam ci jëw la, moo xam ci rambaaj, moo xam ci nangam, moo xam ci nangam, moo xam ci njaalo, moo lu mu mën a doon, Yàlla da ci nëbb meram rek. Kon li muy tekk mooy lenn luy loo xam ne day waral ak mooy yow bu ko def. Bu dee ci julli yi, asalaatul wusta mi nga dégg ñu di ko wax ci téere yi, ci borom xam-xam yi, Yàlla daf ko nëbb ci biir julli yi, kon bul sàggane génn julli, suba ak tisbaar ak takkusaan, timis ak gee, bu ci sàggane dara. Bu dee ci wàllu yi suñu borom yi, Yàlla daf ko nëbb ci biir mbindeef yi, kon bul xeeb benn doomu aadama. Jàppal na koo gis rek moo la gën, waaye bul jàpp ne koo gis yaa ko gën. Bul gisit ku woyefu mbubb nga jàpp ne kii tekkiwul dara. Mbir mi nekkul ci mbubu mu woyof, nekkul ci mbubu mu tilim, ci coobaree suñu borom la. Yonent bi saa sam nee noon: rubba abdin asaza aqbara si timrayni law aqsama ila Allahi la abarra. Léeg-léeg nga romb nit koo xam ne karaw ga day cëq cuxur, mu sol lu tilim, yaram wa furwaase, ca bu ne woon Yàlla baalal Iblis, suñu borom baal Iblis. Te guddeeg bëccëg mën nga ko romb teg ko dof, waaye dof la ci nit ñi, waaye nit la ci suñu borom subhanahu wa taala. Ma waral bu kenn xeet nit, bu kenn doyee di doomu aadama. Doomu aadama bu ñëwee ci yow ak lu mu mën a doon, amal tekk ak ta ak dal, xam noo jëflanteeg moom. Waaye nag gaa yi nag moom fi mu toll ci jamono ji, kun gis nga solu sagar rek ñu jàpp ne yow bokkoo ci doomu aadama yi wala nangam ak nangam. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Naa ci nettali benn xisa bu gàtt ci diggante Moussa ak ku ñuy wax Barax. Bu ngeen demee ci kutub bu tasaay bi da ngeen ko ci gis. Yonent Yàlla Moussa aw nitam dañ ko mas a ñaan loo ndox, mu ñaan ñaan Yàlla, Yàlla bañ a taw. Mu nekk ba benn bis mu ne: yow suñu borom, man kat sama nit ñi dama doon ñaan loo ab taw, ñaat naa ñaan nga taa taw, ana lan moo ko waral? Suñu borom na ko: boo doon ñaan rek ba déwén su du ma yàcc sama ndox. Waaye am naa sama benn jaam boo xam ne Barax la tudd, Baraqul Aswadi la tudd. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne kooku bis bu set dana ma sàbbaal lu ëpp 1000 yoon, dana ma jaamu lu ëpp 1000 yoon. Ne ko Baraqul Aswadi moomu lu ma wax man Yàlla danaa ko def. Yonent Yàlla Musaa ne ko: fu mu ne? Damaa bëggoon nga woon ma ko. Mu ne ko li ma ne tegtal bi ma la ci jox mooy bu jant bi fenk, fi jant bi fenk, bu jant bi dee tëll, xoolal ca suufu jant ba rek, da nga gis kuy génn ànd ak ku mel ne lu génn ànd ak jant bi, mel ne ku nitee diku, nga xam ne ay sagar la sol, ay nangam nangam la sol. Bi jant bi fenkee rek, Moussa gis kenn koo xam ne mi ngi mel ne ku ànd ak jant bi fenk. Moussa topp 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 leer gi ba fekk ko fu mu nekk. Ma ngi ko fekk mu mel melokaan woo xam ne kenn xamul lu mu dem. Mu ne ko: yow noo tudd? Mu ne ko: ana Baraqul Aswadi, man maa tudd Baraqul Aswadi. Mu ne ko: waa yow, Yàlla nee na boo ñaanu ndox mi di wàcc, nee na yow képp yaa ko mën a ñaan ndox mu wàcc. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko xam xaaral ma wax ak moom. Ne ko: eh yow, ana sa mbaax gi, ana sa yërmaande gi, ana sa ngëneel yi, waaye wàcceel sa taw bi. Bi mu ne wàcceel sa taw bi, Yàlla ji daan taw. Kon doomu aadama jëru xeeb, te yonent Yàlla Muusaa bi yonent la. Kon loolu li muy tekki mooy Yàlla nëbb na ay wàllu yom ci nit ñi te kenn xamul ku mu doon.
Kon koo gisal jàpp ko wàllu bu suñu borom subhanahu wa taala. Kon war na kon ci bépp jullit ci bokk yi mu góorgóorlu ci guddi laylatul qadar fii ba ni wari guddi gu ci nepp rek jàpp ko guddi laylatul qadar, góorgóorlu ngir Yàlla jox la ci ngëneel yi ak yool bi, góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak topp, góorgóorlu boo xam ne doo ko góorgóorlu mukk ci fan yi jiitu weeru koor. Fukk fan yi mujj yi nit ki lim ci farloo ko góorgóorlu wo mooy ëpp war a ëpp doole fuuf ci 20 fan yi nga xam ne moom la weesu woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku taxawal dundal guddig laylatul qadari imaanan waxtisaaban, gëm gu ànd ak gëm ak sàkku yool, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu mujj ak sa bàkkaar yu njëkk, sa bàkkaar yu njëkk yu mujj yëpp Yàlla dana ko jéggal. Moo war a julli bu ci nekk war naa góorgóorlu ci gaawant ci jëf lu baax, ci jëf lu baax ak jaamu Yàlla ci guddi yi nga xam ne moo def ci guddi weeru koor yi, ngir jeexiteelu rafet rafet di ci nekk ci àdduna ak àllaaxira. Bokk yi, buñ demee ci gaañu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, muy asalafu saalih, ñoom daanañ dundal guddi laylatul qadar, di fanaanee naafile ak a jaamu Yàlla ak a sëkkar ak a tudd suñu borom ak a def sarxee ak a def lu baax. Waaye dañ ko daan préparé, dañ ko daan préparé. Am na ku ñuy wax Saabitul Bunaani. Saabitul Bunaani nee na Tamimu Daar dafa amoon benn mbubb moo xam ne daf koo jëndoon, mi ngi ko jënde woon ci 1000 dirham. Mbubb moomu nag du ko sol mukk lu dul bu weeru koor dikkee, du ko sol de. Guddi gum yaakaar na guddi laylatul qadar rek ca lay sol mbubb moomu. Saa yu gisee mu sol mbubb mi rek ñu xam ne kii dafa jàpp na ne guddi gi mooy guddi laylatul qadar. Guddi googu la koy sol, di ci jaamu Yàlla, di ci julli, di ci sikkar ba keroog fajar di jot. Kon guddi la goo xam ne guddi gu bari njariñ la. Moo waral buñ delloo ba tey ci salafu saalih, sun mag ñi fi jaaroon, Cheikh Bamba, maam Alaaji Malik, maam Abdoulaye Niass ak ñeneen ñu demee ñoom, bu ngeen demee ci seeni téere, ñu fonkoon weeru koor lan, ñu daan dundal weeru koor lan, waaye ñu daan bàyyi xel guddi laylatul xadar lan ci jaamu Yàlla, ci digal taalibe yi ñu di ko dundal booleeg di jaamu Yàlla. Am na ci sax yenn ci salafu saalif yi salaatu tasbih dañ ko ci daan julli. Salaatu tasbih am na ci ñoo xam ne ci nit ñu baax ñii ci guddi laylatul xadar lañ ko daan julli. Lun man ci lu baax ñu di ko def, di ñaan Yàlla suñu borom fekkale waa leen guddi gi ca nangu seenu jaamu Yàlla ca jéggal jullit yépp ci ko suuf. Bu ñu daan ñaan nag jullit yépp lañu daan ñaanal suñ mag ñooñu, yal na leen Yàlla fayal. Ñooñu nag lenn ci mbindum Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, coono la daan toggoo ci guddi laylatul xadar, coono gu métti gu jot ngir déewaaleeg boromam subhanahu wa taala, di ko ñaan ngir mu def dundam gi moom Ahmadou Bamba ci barke akuk tedd nga mu mel ni guddik laylatul xadar. Sëñ Tuubaa daana ñaan loolu, nee na wa fiya barik summa habli umra ka laylatil qadri bi jaaxil busra. Wa barik fiya, Yàlla yàlla na nga barkeel, yow Yàlla yàlla na nga barkeel. Lu muy barkeel? Sama dund. Maa ngi lay ñaan yow suñu borom, man Ahmadou Bamba, yàlla na nga barkeel sama dund te def sama dund mu mel ne guddig laylatul qadri ci darajay borom mbég mi mu yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Mu waxaan ne moom Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg ko waa ahlu badar, mujj na sama dund lépp di laylatul qadar. Hubbi lillah wa li ahli badrin sayyara umri kal layaali alqadri. Nee na bëgg gi ma bëgg Yàlla man Ahmadou Bamba, bëgg ko waa ahlu badar, mujj na sama dundum mel ne guddi laylatul qadar. Mu delluwaat radiyallahu taala anhu, daan dundal mboolem guddi weeru koor yi, amul genn guddi gum daan bàyyi moom, ndax guddi gu ci nekk jàpp na guddi gi laylatul qadar la. Rawatina nag guddi gën wax na tey jii la guddi gi laylatul qadar, ndax moom dafa jàppoon na rek moom Cheikh Bamba Xaadim Rasul guddi gu mën a doon rek guddi gi laylatul qadar la. Moo tax am na naar gànnaar bu ñuy wax Baba Mahmoud Ad-Daymaani, bi muy tagg Sëñ Tuubaa Ci bayitam yooyu naan huwa cheikh yad'u linnajaati min arrada. Nee na kooku ab sëriñ la boo xam ne day woote jëme ci luy musal nit ki ci alkande. Daan na huwa cheikh yad'u lil ibadati wa zikri. Kooku de ab sëriñ la boo xam ne day woo jaam ñi ci jaamu Yàlla ak tudd Yàlla. Moo war a képp ku bokk ci yoon wii sàgg rek jaamu Yàlla tudd Yàlla, yaa ko def sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa sant la ko. Sëñ Tuubaa amu ne amutim caaxaan, amuti fo. Caaxaan yi waaye gis ñu di ko def ci yoon, ñu di ko askan la yoon yi, ñooñe seen bopp la, waaye Sëñ Tuubaa amul lu bon, amul lu ñaaw, léppam dafa rafet, léppam dafa set. Jaamu Yàlla la daan digle, dégg nga, def lu baax, nangam ak nangam. Yoonu ne toll na foo xam ne lu waay jël nag ci Bamba ji, Bamba ji amul lu taq, ku taq yaa taq, waaye Bamba ji amul lu taq. Bamba ji dara taq, ku taq yaa taq. Lu waay jël nag indi ci biir na Bamba ji yoon wi nangam, yoon wi nangam, yoon wi ay principe la am yu ko Sëñ Tuubaa tëral, ku ca ko jàng gëstu xam ko. Yi neen bàyyi caaxaan yi di jël ba noppi naan dugal naa ko ci Bamba ji, bokkul ci Bamba ji. Bamba ji daa aw yoon ak nekkin. Naar gànnaar bi nee na huwa cheikh yad'u lil ibadati wa sikri. Sëñ Tuubaa sëriñ la boo xam ne li muy woote man jaamu Yàlla ak tudd Yàlla. Daa di wax ne yaqumu layaali laylatan ba'da laylatin. Nee na moom guddi yëpp lay taxaw par benn guddi, guddi gu jot mu taxaw. Kon day jàpp ne moom Sëñ Tuubaa weeru koor wi day jàpp ne guddi gu ci nekk rek guddi gu laylatul qadr la. Daana fa kullu layaali indahu laylatul qadr. Nee naar gànnaar bi nee na bépp guddi ci guddi koor rek Sëñ Tuubaa nee na moom guddi googu guddi laylatul qadr la ci moom. Moo tax Cheikh Abdoul Bachir wax na ci mbindam ne da nga daan gis bu weeru koor jotee da ngay gis Sëñ Tuubaa dënn bi day ubbikum, day am mbégte, dégg nga, ba kanam féex ngir lim jublu ngëneel li nga xam ne gis na ko mu ne ci kanam te mu jublu si, ak guddi gi nga xam ne nee na ci biir guddi gi laylatul qadar ca yonente bi ne woon ngeen ko làmbatu, moom mu jël guddi yëpp def ko guddi laylatul qadar. Ba tax mu woy ci xasidaam googu: yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadin la zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qirat taati wa sharat. Ci biir xasida gi mu naan yaa xayr yaa sahla rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri, yaa sahla rabbin karimin fiika jaada lana bi laylatil qadri saatil fadli wa raqab. Nga xam ne kon guddi googu guddi gu màgg la. Kon mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen ko dénk, nan gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, nan gën a góorgóorlu fonk lu baax. Buñ jàpp ne rek weeru koor moom ci lan war a julli, ci lan war a woor, ci lan war a natt asaka, ci lan war a naafila, ci lan war a def dàngam. Bàyyi leen xel li weer yi daanaka jeex, weer yi moom daanaka jeex na. Rabbu ramadan rabbu kulla shahur, Yàlla mii nga xam ne mooy rabbu ramadan, mooy rabbu weer yëpp, mooy buuru weer yëpp. Yàlla mi doon jaamu ci weeru koor, bu ko weeru koor jeexee Yàlla la daan jaamu. Kon kenn ku ci nekk la nga ci nekkoon daa ko sax di ko def di ko dund, na nga sax ca góorgóorlu ca. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp, Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp, Yàlla nan fekk waat déwén te Yàlla nangu suñuy jaamu Yàlla. Lépp lu jaamu ci weeru koor wi Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla bu weeru koor wi mujj nekk suñ mujj weeru koor, Yàlla bu ajjuma ji nekk suñ mujj ajjuma. Yàlla noonu Yàlla jéggal suñuy bakkaar, Yàlla noonu Yàlla jéggal suñuy bakkaar, Yàlla bu ñu Yàlla toppee dara ëllëg ci barke bi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kenn ku ci nekk na nga jéggulul sa mbokk, jéggulu sa bopp, ak ji nga amee sa mbokk nga jéggulu ko, jéggulu ko, ndax kenn ku ci nekk na nga ñaan fekk déwén, waaye xamoo ba xam da nga ko fekk, lépp ci coobare suñu borom la. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri khalqi insi wa jinni wa sawadi sumi ya Allah. Tawwil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Yaghfirullahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin, amin.